Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi, dal leen ak jàmm. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci yaatal ko xibaar yi. Dañ koy tàmbale ak mbiru maire bu Guédiawaye di Aliou Sall. Moom nag tontu na ñi nga xam ni dañu koy sikke ni lu ne da caa dugal loxo, mel ni benn sëb ci cin. Bu ñu nee Banque de Dakar, ñu ne moo ko moom, Sahel Aviation naka noonu, Petrotim ak pétrole réew mi, lu ci nekk nag jàpp na ni ñi nga xam ni ñoo ko koy jiiñ, ñoom ñoo ko moom, mbaa nañu indi ay firnde ci loolu nga xam ni moom la ñu xamle. Mu wax nag moom Aliou Sall ne du ko bàyyi noonu, dina ci dem ba jeex ci képp koo xam ni yaa ngi koy indil ay tuuma ci lu aju ci wàllu woowu. Dañuy déglu ay kàddoom, Salif Sow ak As Malick Diop ñoo ko taataan.
Lépp lu ñu wax ci man ci lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz ci Sénégal ak Banque de Dakar laa ne man dama cee am wàll, ay caagri la, ay sos la. Ñoom ñi ko wax yëpp dañuy sos, ay soskat lañu. Am na ko doon wax ne ba jant bi di fay, kenn du mun a wone ne dama luubal alalu réew mi. Waaye man dama ne ba keroog àdduna yi tukki, kenn du wone wàll bu ma am ci pétrolu Sénégal ci bi fi Macky Sall nekkee ak léegi, wala balaa Macky Sall di fi nekk. Xëy na nag ëllëg su beneen président ñëwee, xëy na ma am chance boog mën a liggéey, ndax finalement su ma leen toppee ñoom, man awma droit def liggéeyu nguur ndax rakku président la, awma droit liggéey liggéeyu privé. Kon xam naa dama war a dem rek di yelwaan. Loolu nag Yàlla bu ma ko Yàlla teg, ndax mbir mi affaire soxor nag lay mujj nuru. Su fekkee ne man am naa ci wàll, te gëm naa ne adduna bi léegi dara mënu fee làqu, waaye nañu wone kayit wala leneen buy wone ne man am naa ci wàll. Lu dul loolu, mbir mi yàqum der rek la. Contrat bay jox Petrotim pétrole ak gaz, ka ko signé mu ngi ko signé le 17 janvier 2011, mu ngi tudd Karim Wade. Uyu ji naa OFNAC plusieurs fois. Dama set wecc ci wàllu impôt.
Ñu wax ci wàllu politique, Serigne Mbaye Mbacké Ndiaye bu leader Convergence libérale ak patriotique, moom nag taxaw na ci jàppale président de la République ci lu aju ci élection au conseil bu collectivité territoriale yi ñu fas yéene amal. Moom Serigne Mbacké Ndiaye nag mu ne donte am na lu soxe ci doxalinu élection yi, waaye du tere nag dina wàcc campagne le président ba mu am ndam ci élection yi. Dañuy déglu ay kàddoom, Fatou Bintou Konté ak Modou Diop.
Taxawal bi ñu taxawal au Conseil des collectivités locales, ki nga xam ne moo di Serigne Mbacké Ndiaye moom rafetlu na ko lool. Njiitu Convergence libérale et patriotique jàpp na ni mesure bu am solo la, wante nag am na foo xam ne faaw ñu taxaw xoolaat ko bu baax.
Par exemple, bu ñu nee 30 la ñu doon, 20 yi wala 20 yi ak lu topp ñu fal leen, ñi ci des président tànn ko ci ay kàngam yoo nga xam seen xam-xam may na leen ñu leeralal au conseil bi. Donc loolu mooy suñu réserve bi nga xam ne moom la ñuy def. Ensuite, au conseil boo nga xam ne day am budget comme ni Assemblée nationale amee budget, pour ñun aussi jàpp nañ ni mënoon nañu ko seetaan, mais bu dul.
Moom mii di Serigne Mbacké Ndiaye nag fas yéene naa jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR di parti présidentiel bi ñu battre campagne ci élection yi lay ñu fas yéene dëppmal.
Parce que nit doo maye bopp rocc làmmiñ, te ñun suñu position dafay leer, amuñu lu ñu ci nëbb. Donc liste yi nga xam ni mooy liste yi président de la République proposé, incha Allah danañu dem fu nekk, fu ñu am ay nit danañ fa dem, fu ñu am ay xarit danañ fi dem battre campagne pour que liste yooyu mën a jàll.
Président Convergence libérale et patriotique jàpp na ne jamono ji ñu toll fii ci Sénégal, faaw ñu taxawalaat Assemblée nationale bu bees. Ba tax ni fi ñu toll nii, lii di salaire député yi dañ ko war a dindi ba mu set wicc, fay leen ay indemnité de session. Ba pare jàpp na ni am na liste nationale ak élection yi ci scrutin uninominal yi à deux tours, ñu dindi ko ba mu set wicc.
Dañu gis ni ñi ëpp yëngatu ci réew mi, ci koom-koom, ci yeneen ak yeneen, nekkuñu Assemblée nationale. Mooy commerçant yi, mooy ferrailleurs yi, mooy mécaniciens yi, mooy lawbe yi, ainsi de suite, artistes yi, sportifs yi, nekkuñu Assemblée nationale. Li ñu tuddee liste donc paritaire mooy boo tegee benn politique, jël kenn ci ñooñu tekki, jël benn société civile tekki, indiwaat beneen politique, ainsi de sorte que boo amee 10 député yu jàll, au moins ñeent yu wala juróomi ci corporation boobu la ñuy bokk. Loolu bokk na ci changement yi nga xam proposé nañ ko au niveau de l'Assemblée nationale. Xëy
Ba mu taxawalee partem bi nag yàggul dara, 5 weer rek la def, wante fas yéene naa li nga xam ne moom mooy yokk basam mu def ko ci ni mu gën a gaawee.
Mu nekkoon Serigne Mbacké Ndiaye doon addu ci élection yi ñu dëgmal. Élection yi nag, jàpp leen ko tey jii bu 0 heure jotee, maanaam minuit, ci la campagne électorale bi ci aju di ubbi. Ñi nga xam ne nag ñoo ko seq, rawatina fii ci capitale bi di Ndakaaru, muy Benno Bokk Yaakaar ak Benno Taxawu Ndakaaru, ñaari camp yëpp taxaw nañu, ku ci nekk samp sam dënd, fas yéene ànd ak say gaay ci campagne bi. Bële ki nga xam ne mooy docteur Malick Diop moo ko jiite, bi ci des Barthélémy Dias ci Ndakaaru. Xëccoo bi nar a tàng, Mame Biram Diouf.
Seeni liste bokk nañu ci ya nga xam ni dinañu jongante ci 4 fan ci weeru septembre. Daanaka nag ay waxtu moo des ñu door lii di campagne électorale bi. Benno Bokk Yaakaar ak Ànd Taxawu Ndakaaru naro diisoo mbagg, ñu ne daanaka noppi nañu.
Campagne bi nag, ñu ngi ci dem ak xel bu dal, am ci yaakaar bu baax a baax, parce que fépp fu ñu jaar dañ fa fekk yaakaar.
Boo jàppee coalition Benno Bokk Yaakaaru Ndakaaru, pare nañ pour que conseillers municipaux yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo jóge nekk ci Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar mu ñu mën a voter listu Benno Bokk Yaakaaru Ndakaaru boobu.
Bu dee Barthélémy Dias dafa jàpp ni ñëwu PDS ci biir liste Ànd Taxawu Ndakaaru ci Dakar lu leen di gën a dëgëral la.
Dakar lañuy dooleel, kooku formalité la ci ñun. Khalifa Sall du candidat, man mi Barthélémy Dias duma candidat, wante dañu jàpp ni xeex bi xeexu principe la.
Docteur Malick Diop moom dafa jàpp ni président Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall lam leen ñaax lu am solo la.
Bu appuyer suñu liste, lu baax la. Lu da leen dañuy ñaax benn tamit dina leeral lu bëri.
Jàpp ne ni daal wax waxeet la. Dama xool nu muy yónnee ay nit, ñooñu daal di ñëw jël luñ ko yéene woon, moom mooy duma buñ leen fas yéene duma, incha Allah, le 4 septembre. Wante loolu pour ñun du élection, pour ñun formalité la.
Soobu ci campagne bi day firnde rek ni liste bu nekk nag ña ca bokk war nañu booloo, xàccandoo, dóorandoo. Loolu it di laaj ña nga xam ne meroon nañ gannaaw investiture yi ñu dalal seen xel, boole leen ci.
Xam nga, bu ñuy booy tànn rek, foo tànnee rek am na ñuy mer tuuti ak yooyu, mais loolu ci mbirum tànneef la rek. Bu tànneef boobu jeexee, ñëpp dañu ànd bokk ànd nekk ci seen parti, nekk ci seen coalition.
Ndorteelu campagne électorale bi ngir vote au Conseil des collectivités territoriales, ñu war ko door kon 0 heure ci guddi gi. 6 fan, liste gu nekk nar a wane la mu mën lépp nag ngir jël raw gàddu gi.
Bu leen politique bi xàjjatle tey, démb moom boole na leen ca ba nga xamee ni porteur pancarte yi ñu ngi doon amal ndaje muñ doon ràññee ñenn ci doomu Sénégal yi. Foofu nag fekk nañ fa Aïda Mbodj bu Parti démocratique Sénégal, Aïssata Tall Sall bu Parti socialiste, Aminata Touré bu APR. Ñoom ñëpp ña nga fa woon bokk ci wërngalub taabal toog. Ku nekk nag joxe nga fa ay kaddu ya nga fa joxe, lenn sax rax na ci gaaraale, waaye ba terewul ñoom ñëpp mujj nañu nekk benn, te bis ba moom moo ko wone woon. Ñi far itam ci société civile bi di ay jàmbur teewoon nañu foofa ca ndaje ma. Ibou Diouf ak Xaali Ndiaye lañ ci àndal ci leeral yi.
Bëri na ci woy politique yi fekke woon xew-xew bi ñu jagleloon li di commémoration anniversaire porteur des pancartes yi. Ci loolee nag, woy politique yooyu sukkandiku nañ ci rek ngir mën a jàllale seeni kàddu, ku ne ak na nga gisee.
Abdoulaye Wade démocrate la. Ku nekk nag xam nga ndax dugg àjjana neexul, jóge àjjana, jóge safara dem àjjana moo neex. Waaye ku jóge àjjana boo demee safara di nga xam ne àjjana baax na.
5 weer ca ginnaaw ba mu ñëwee ci référendum bëgg a gën a suqali sunu démocratie, Sénégalais yi ci 63 % may ko ci ndam yu am solo.
Yenn saay mbiru politique dina faral di porox ndolu ci yenn xew-xew yi ak li mu àndal yépp ci wàllu folklore.
Nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñun ñooy sentinelles yi tey, ñoo ko war a protéger wu. Maa ngi ndokkeel ñi fi nekk ñëpp, parce que ñun ñëpp li ñu bëgg mooy Sénégal. Li ñu bëgg amul différence de parti, li ñu bëgg mooy lu baax.
Ndax day baax it ñuy ràññee jataay, ndax bu dee politique rek ñu ñëpp ne mën nga ko dafa nga ne, te bu ñu koy def nag, saa yu ñu ko defee nag boobu ba tey 2012, macha Allah, Sénégalais yaa ngi ciy jàppale bu baax a baax a baax.
Ñii di waa société civile ñoom tamit ak li ñu gisee, ñu sukkandiku ci bile xew-xew ngir mën a wax ak askan wi.
Te nañ ko partagé. Yéen bu ngeen demee ngeen ne Sénégalais yi mënatuñu continuer ñu tabax ay passerelles ñuy jaar ci suuf, ay accident di am, mbedd mi ne dund. Dakar bokk ci réew yu gën a salte, bokk ci dëkk yu gën a pollué, dérangé wuñ ñu sax. Te suñu doom yaa ngi deew ak soj. Ku fi jur doom Dakar, 3 atam yu mujj yi bakkan yi du taxaw, day xel, ndax pollution bi ëpp na, te ñun Sénégalais yi ñoo ko tilifal.
Gannaaw sargal yi ñu leen baaxee, Te waa association nationale bi ëmb porteur de pancarte yi def li ni mel, ñoom ñilee sukkandiku nañ ci bile xew-xew ngir mën a wax ni ñuy gisee yëngu-yëngu politique fii ci suñu réew.
Ca Thiénaba foofa moom, Samba Sura Balier ñoom ñoo toj crédit mutuel ba fa nekk, jël fa 1 million ak yeneen i jumtuwaay yoo xam ni yittewoo nañu ko, yóbbaale nañu ko. Askan wa nag ñàkk kaaraange la ñuy jooy. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Defkatu ñaawteef yi de dañoo dugg ci kër gi di mutuelle d'épargne et de crédit bu kuréel gi ëmb nag ñiy xeex lu jëm ci wàllu sida fii ci birit, am fi bërëb bu ñuy rënke ak leblay koppar, amit ab rajo communautaire. Daanaka defkatu ñaawteef yi biñ fi duggee, gardien bi dañu ko jéng, takk loxo yi laataa ñuy jël koppar yi fi nekkoon, yàq matériel yépp.
Ñu ñëw dajji fenêtre mutuelle d'épargne et de crédit bi, dugg fa, saccagé bureau gérante bi, saccagé caissière bi aussi fu caisse bi nekk. Dajji nañ coffre bi, am nañ luñ fa jël, yàq nañ fa aussi ay matériels yu bëri. Malheureusement caissière bi dafa guddee wàcc, le temps muy def bilan am ak yooyu, donc lu mu yoroon dans la journée mu toll ci ay 1 800 000, loolu lañ jot a yóbbu. Boo ñëwee ci rajo bi, saccagé nañ studio bi, mais benn écran ordinateur bi ñuy defee montage boobu lañ yóbbu.
Fii ci Thiénaba, ñàkk ak kaaraange metti na leen lool, ba tax na ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu utal leen brigade gendarmerie, ndaxte lu nu mel dafiy faral di am.
Dañuy ñaan di solliciter ci nguur gi fii nga xam ne fi lañ nekk muy Thiénaba. Xam nga ne Thiénaba ak Khombole soree na, Thiénaba ak Ngoundiane soree na, te ñaari brigade moo fi nekk muy Ngoundiane ak Khombole. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon daal brigade gendarmerie am fii moom ngir population bi gën a nekk en sécurité daal.
Gendarme yi nekk fële ci Khombole, ginnaaw nag bi ñu leen woowee wax leen ñaawteef gi, dikkoon nañu ci bërëb bi def ci ay constat. Ñi ngi xaarandi l'enquête bi wëy ngir ñu mën a teg loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo def ñaawteef gi fii ci Thiénaba.
Bu ñu bàyyi ko foofu ca Thiénaba, dañuy dellu siwaat fii ci Ndakaaru, ca village artisanal la ñu jëm. Foofu nag li ñu fa nemmeeku mooy way xarala ya fa nag fentatuñu lu yees. La ñu fa gis nag mooy gaynde gi, fas wi ak guy gi rek la ñu fa gis. Amul lenn lu yees loo xam ni fent nañ ko. Ñoom nag li ñu xamle mooy ñàkk ay moyens mooy li ko sabab. Am na ci reportage bu ci Pape Sangone Mbaye def, ñu teewlu ko.
Dañuy liggéey ba sonn, jeexal seen doole. Fii ci village artisanal bu Soumbédioune, lépp jaar na yoon. Jafe-jafe bu ñu fi mën a nemmeeku kay moo di gis fi ab création bu bees jafe na lool.
Répétitif moo fi am, parce que répétitif moo fi gën a bari bokk. Bon, création yi bariwul, parce que xam nga lu tax création yi, xam nga lu tax bariwul? Parce que artiste bi, pour mu mën a toog créer, il faut xelam dal, il faut mu am ay possibilités yoo xamante ne ni dina nekk un peu à l'aise quoi. Su boobaa dina mën a xalaat. Mais artiste boo xam ne day xëy di daw dépense, wala muy xëy naan dinaa jaay wala du ma jaay, kooku pour mu toog créer day jafe. Maanaam marché bi boo gisee li nga fi fekkoon da nga ko fi fekkaat.
Nga artisan bi li nu mel la seetlu.
Art bi daal dafa nekk di dee carrément, parce que ñu bëre ñu fi newoon dam, ñu bëre bàyyi nañ liggéey bi, parce que dem nañ ba un certain moment mënatuñu yóbbu seen famille comme ni ñu ko bëggee, parce que affaire business bi doxul comme ni mu doon doxee quoi vraiment. Mais ñun dañ ci nekk nag di góorgóorlu di ci am suñu dépense, mais amuñu si loo xamante ne vraiment dinañu satisfaire quoi.
Ak lu mu munti doon, client bi gis na ne am na yenn création yoo xam ne mënuñu ko woon ginnaaw.
Yooyu maanaam suñu emblème national lay doon, maanaam symbole la doon na loo xam ne li cosaan la ci Sénégal, mënuñu ko weesu. Sénégal lu mu yàgg-yàgg, lion ak guy gi ak li nga xam ne mooy ay fas ak yooyu, dinañu continuer, artisan dinañ continuer di ko defar parce que dafa bokk ci suñu cosaan. Maintenant am na ay mbir yu bees yoo xam ne ci wàllu conception bi ak matière bi ñu koy defaree, loolu d'accord naa ci yow, war nañ ci mën a innover, gën ko développer, parce que aussi mënuñu nekk rek ci benn place ay at di liggéey benn affaire. Donc loolu aussi dëgg la, mais jàpp naa ne boo xoolee déjà ni ñuy defaree affaire yi, chaque fois que nga ñëw rek di nga gis benn touche bu bees bu xam ne bi ak apporté nañ ko ci li ñuy defar.
Ginnaaw bi Tabaski desee ay fan yu néew, gis fi ñuy waxaale jamono ji jafe na lool. Li nu mel li ko waral moo di ab ñàkk client.
Tabaski googu ñu dëgmal te li ci des bareetul, Télévision Futurs Médias di leen ci amal ay reportage. Ni ki démb ñu wax ci tailleur yi ak tissu yi, tey nag ci cheveux naturels yi la leen Fatima Ba dikkal. Ñu gis nag ni xeet bu bëri am na ci, njëg itam wuute lool. Ñu ànd ci ak Fatima Ba ak Léa Ñafuna.
Frisé, raide, ondulé wala bokk semi ondulé, cheveux naturel doon produit boo xamante ne xale jigéen yi bëgg nañ ko lool ci jamono gi ñuy waajal fetu Tabaski.
Yaa ngi ñëw di laaj si, am nañ yaakaar ne daal la dernière dina dox quoi, incha Allah. Am nañ brésilien, Cheveux brésilien yaa ngi fi daal ak indien yëpp ñu ngi fi. Am na longueur 30, longueur 24, ça dépend ba yu gën a gàtt noo ko bëggee rek am na fi. Waaye ay raide frisé, semi ondulé am na yëpp daal. Njëg yi am na, ça dépend, am na 90 000 par takk, bu dee takk 45 000, 40 000, amul kii quoi, amul début ba 30 000 sax am na.
Roqaya moom jënd na ci ba noppi, 36,000 la daal di génnee ngir rek coiffure bu rafet ci tabaski bi.
Jënd naa ba pare. 36. 36 pouces waa 180 000 deux takk. Dafa cher mais dafa nekk en mode, dafa baax. Ku nekk ak lu ko jaral, lu mu ko jaral rek di def.
Produit bi leen nag, yeneen i soxna ñoom gis ne dafa cher lool te ñoom jamono ji am na leneen lu leen yitteel.
Xale yi daal mooy suñu priorité ñun. Xale yi après, xale yi buñ baaxlee daal ñun après ça va. Xam nga rek gaañu moom luñ bëgg moom kenn mënu ci dara. Waaw, ba pare pensée yi aussi bokkul. Am na ñoo xam ne am nañ esprit de dépassement. Xam nga seen ay doom lañ tal affaire yooyu tout ça. Après maman yi moom doog a ñëw.
Ku nekk ak sa bëgg-bëgg ak kenn ku nekk fi sa soxla toll. Am na ñoo xam ne tey lu muy seer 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 dinañ ko jënd, am na ñoo xam ne nag dañuy débrouiller, mais àdduna noonu lay dundee. Man gëm naa ne dina dem.
Cheveux naturel mu ngi bàyyeekoo ci réew yu ci mel ne Brésil wala Inde. Fees na dell ci marché bi, waaye seetlu gi moo di ne njëg yi léegi wàcc na bu baax.
Ca Médina foofu moom wuude ñoom itam ñi ngi waajal tabaski gi, ay peeri dàll yu bëri daanaka defar nañu ko fa teg ngir xaar ñi di client yi. Foofu itam am na ci reportage bu ci Cheikh Tidiane Dione def, ànd ko ak Younous Diatta.
Mu toog daal di concentré wu, Mouhamadou Thiam daal di teg ci kaw taabalam benn laam, benn marteau ak benn potu kol. Fi mu nekk nii benn peeru daal lay defar. Ñu ngi waajal lii di tabaski bi nag. Fara uude bii ne moom buggul sax daal di perdre temps am, bés bu yàlla sàkk ay paire yu bari lay defar.
Lii ay dàll lay doon. Dàll bi dafa bëri ay matières yu ñu koy defaree quoi. Parce que boo xoolee ci commencement bi, bu ci nekk ak matière am. Ça dépend ci modèle bi, parce que am na ci genre modèle yoo xamante ni mën nga ko liggéey ci, mën nga ci liggéey 50 paires ci 2 jours ou bien mën nga liggéey 20 paires par jour, mais ça dépend ci modèle bi. Léegoo léeg nga liggéey benn modèle boo xamante ni 10 paires da nga ci def 2 jours.
Beneen uude Alioune Ndiaye moom sax nee na dafa rek benn large gamme boo xam ne ay produit la, bokk na ci ay dàll, ay pochette ak ay sac yoo xam ne piisu réew mi la leen defaree.
Ak saag yi nii maam la gars yi faral di li nga commandé. Ak léegi moom mooy yéeg tissu yi léegi, parce que léegi moom moo ko xew quoi. Yaa léegi dañ koy bëgg jël boobu wala kaak yére yi ak léegi saag yi. Non, ça dépend ci lii bi rek, ñawkat bi ak machine bi, parce que inspi gi ñëpp ko soxla. Waaw, mais normalement waaw xar ngaa mën a pare 20 paires, 10 paires quoi par jour. Ça dépend daal bi rek, parce que bu fekkee escarpin yi la mën nañ ko jaayee ak 10 000. Waaw, mais fekkee simple yi nag mën nañ ko jaayee ak 5000, 7000 boo dëgg 2500.
Comme liggéey bi mënul yem ci kenn rek, ku nekk da ciy dugal loxoom, ñu dal di fay bàyyeekoo wutali beneen atelier boo xam ne fii nii musique bi ak régime machine daanaka dañoo jaxasoo. Fii nii nag ñu ngi ci ki nga xam ne moom mooy finisseur bi, maanaam tailleur bi. Moom dafa jàpp ne jamono ji commande yu néew la am.
Ren daa wàññeeku par rapport ak daaw quoi, mais daaw moo ñaw yi daaw bi moo gën a bëri pas bu ren bi quoi, waaw.
Ñaata paire ngay ñaw par bés?
Non, manuma koo xam nag. Paire 50 laa ñëwee, am na 25, am na 50.
Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñooy defar lii di ay dàll amuñu benn temps boo xam dañ koy perdre. Ñoom li ñu gën a bëgg moom mooy daal di fexe ba képp ku wut si daal di koy am daal yoo xam ne fii nii si réew mi lañ ko defaree.
Ca Léona lañ jëm, foofa ci diwaanu Njàmbur muy Louga, benn dëkk la muy Léona, lu toll ci 127 dëkk dëkkaan moom moo fa nekk. Foofa nag juuti bi moom moo fa jurul lu bëri, ndax li ñu yittewoo toll ci 200 million daj ko dafay jafe lool. Loolu sax tax na ba ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk ba ñuy sàkku ci chef de village yi ku ci ne dugal ci loxoom, bu ko defee loolee ñu mën ko matale ndax njëriñu dëkk ba la. Thierno Fall ci leeral yi.
Toll nañ ci 127 ñoom chef de village yi nekk ci commune bu Léona, ñu dajale leen fii, tàggat leen ngir ñu mën a bay seen wàll ci liy suqali seen gox bi.
Pour renforcer capacité mais aussi sensibiliser chef de village yi, parce que ñoom dañu am rôle bu am solo bu ñuy jouer ci développement commune bi, notamment ci mobilisation des ressources.
Ci diirum 2 fan, ñoom chef de village yi ñaax nañ leen ci taxawaay bu ñu war a am ngir mën a dajale mbooram taxe yi nga xamee ni si askan yi yewoo ci dëkk yi war nañu koo fay.
Bi ñu xoolee Léona, gis nañ ne ñi ngi fay minimum fiscal, ñi ngi fay patente yi, même ñiy jaay soble, ñiy jaay pomme de terre, maraîchers yi ñi ngi fay. Mais des na yeneen taxe, par exemple ku war a tabax, taxe sur le foncier bâti, taxe sur le foncier non bâti, ak yeneen ak yeneen, ay taxe sur la publicité yoo xam ne yooyu yëpp yoon bi wax na ko, mais communes yu bëri duñ ko xóotal.
Maire commune bi di xamle ni loolu rek moo mën a tax ba yéeneem bi mu am ci wàllu investissement mu mën koo matale.
Ñun ñu ngi am 42,000 yu tegal, te teewul sunu budget balaa àgg 200 dañu xeex ba sonn mu soog a àgg 200 millions. Loolu nag la ñu bëgg ñu jóg ci yooyu. Dama ne courant Léona ba léegi 30 dëkk amaguñu. Léona mu ngi am 127 ci ay village. Bu déwénee, wax naa ko sànq.
Toll nañ ci 127 ñoom chef de village yi nekk ci commune bu Léona, ñu dajale leen fii, tàggat leen ngir ñu mën a bay.
Thierno Fall, jërëjëf. Dañuy des ak Cheikh Assane Fall. Jàpp leen ko nag, Alioune Badara Bey moom la ñu falaat ci bopp bindkat yi nekk ci biir Sénégal. Demoon nañ fa nag taataan ay kàddoom yu jëkk gannaaw pal gi ñu ko dàbbali ci boppu écrivain yi. Ñu teewlu ay kàddoom. Cheikh Assane Fall ak Mohamed Dieng ñoo fa demoon.
Ay téere yu dul jeex ci bile environnement la ñu fekk kii di Alioune Badara Bèye, moom mii di président Association des écrivains du Sénégal. Ñu falaat ko fal gu bees, mu am yéene liggéey ci liggéey gu rafet.
Ñun nag sunu kii mooy fexe ba écrivain yi rek seeni problème ñu mën di ko waxtaanee seen biir, ñu mën di waxtaanee problème mu téere yi, naka lay génne, ndax cher na, ndax war nañ ko bind ci, ndax buñ ko bindee ñu ngi koy jënd, ndax ñu ngi mu ngi dem ci école yi, mais yooyu donc dafa laaj nit ñi di waxtaan.
Ñëwum xarelu yu bees yi nii ci biir bind bi ak liir bi, lii nii ti waa Association des écrivains du Sénégal bàyyi nañ ci xel te bëgg cee liggéey bu baax a baax.
Jamono day dox. Am na un temps booy tàpp booy ñun sunu livre bi ñu daan gi dañ daan bind ak sunu loxo jox dem nañu ñu koy tàppe. Léegi ñu jël informe ordinateur, mais dem na ba nga xam ne nag ordinateur bi léegi dafa dugg internet, c'est-à-dire da ngay jël sa livre def ko ci internet bi, ay millions de personnes lire ko. Kooku avantage la. Inconvénient la ci benn côté bi nga xam ne dafay sauter benn palier, mooy livre classique bi.
Ñoom ñoo ngi ci wàccaayu bés bi ñu jagleel écrivain africain yi. Tamit président bi moo ngi yëgal ne livre bii ci wax jaar-jaaram dinañ ko wane fee ci Thiès.
Talla Sylla dafa bëgg vraiment écrivain yi ñoom ñëpp ñu ñëw Thiès le mardi ak presse bi mu rendre ma hommage. Mat na 10 ans nag ñoom waa Panafricain des écrivains ñoom ñu gis xarañu Association des écrivains ak ni leen autorités yi di jàppale, ni ñuy organiser, parce que dem nañu seet ñu ne ah léegi daal nan bàyyi Association des écrivains at bu jot mu organiser woo écrivains africains yi fii.
Alioune Badara Bèye moo ngi jox dig dage ñépp ci ay mbokk ak i xaritam ak képp ku bëgg livre ak lecture 28 septembre bi ñu jëm, muy bésu anniversaire am, ñu war ko ci sargal, mu war cee wane théâtre bu bees bi mu bind, mu tuddee ko La tragédie du Damel Macodou.
Ci wàllu culture la ñuy des. Moustapha Naham moom génne na benn album bu bees. Album bi nag lu bëri ci doxalin ak dundinu askan wi la ca gën a fësal. Ay Satou Pay Fall lañ ci àndal ak Modou Diop.
Bi nga xamante ne génne woon na Gidalam, muy albumam bu njëkk, Moustapha Naham nag mi ngi génnaat feneen, tuddee ko Naham Trio. Mu nekk album boo xamante ne guitare nga siy dégg, baatu kiy way ak ay percussions. Mu nekk ñetti sonorité yoo xamante ne beneen style la ñuy jox album bi, ñu koy wax style afro folk.
Muy loolu, muy ñett yoo xamante ni instrument bi guitare la, voix ak percu, boo xamante ni da lay permettre aussi nga voyager, day permettre aussi que musique bi féex, voix bi am place, da lay permettre aussi, comme ni ma ko doon waxee tout à l'heure, que style musical bi ngay employé permettre la nga mun a def yeneen touche yu bari yoo xamante ni comme reggae, comme un peu jazzy, comme mbalax, parce que am na ci ay touche mbalax yoo xamante ni.
Ci biir album bi nag, Moustapha Naham di si wax lu bari.
Benn morceau jàng, parce que morceau la boo xamante ni man daf ma ñor, ma ci woy, parce que defuma album, musuma def album te woyuma ci jàng, ndax man ambassadeur éducation la et puis jàngale moom ci loolu lañ ma tàggatee.
Lu ci mel ne mbalax, reggae, nekk ay style musique yoo xamante ne Moustapha daf koy def.
Bëgg naa képp ku ma déglu rek Gis ci sa bopp. Et macha Allah, alhamdulilah, maa ngi mën naa jouer Sénégal, nit ñi déglu ma, dina ma di def ay tournée, ay festival en Europe, te vraiment maa ngi ci sant Yàlla. Donc du choix bu anodin, te musique bu mel noonu moo tax Sénégal am ay raaya. Boo xoolee Marema, looloo tax mu am ko. Boo xamee Cheikh Lo, looloo tax mu am ko. Man bi may am prix Institut français, loolu laa ko amee, ak ñeneen ak ñeneen.
Moustapha Naham nag moom jot na liggéey ak artistes yu bëri yu ci mel na Amen Viana, Moustapha Guèye mi nekk ci Youssou Ndour. Sortie album bi nag ñi ngi koy xaar fii ci Sénégal ci weeru février ci atum 2017.
Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jaajëfal ci fii la ñuy yem, di leen jox daje incha Allah beneen jotaay xibaar bu ci àllande 8 waxtu ci tubaab di ngeen ci ànd ak Léa Sukene Ndiaye. Jërë ngeen jëf.